Tabarkalla, masha Allah, Sëriñ Xaadim al imam docteur. Ah, doy luñ day wax ji mënoon naa gën a continuer lool, ndax tàmbale woon naa gën a neex. Mu mel ni wax dëgg Yàlla, li nga fi jot a sotti am na solo lool, taataan nañ ko, am nañ ci ak dolliku ak gindiku ci yu bari ci ni nga indee lan mooy sunna, ci ak ni ko boroom xam-xam yi déggee ci al usuliyun yi, ni ñu ko déggee, ni ko fuqaha yu déggee ak ni ko boroom xam-xam diine yépp déggee. Kon indi nga ci lan mooy sunna. Sunna mënta ñàkk ci dundu. Sëriñ Tuubaa, boo xoolee dundam gépp sunna la. Indi nga it ne sunna kon lu yaatu la, fiñ ko bëgg a tënk rek ëpp na loolu. Te it dañuy dégg sa biir waxi ne sunna mën a su jëfandikoo lépp, dana la doy sëkk nga góorgóorlu dara ci sunna. Yéen saay salam li mu jëfandikoo bari na, li mu jëf bari na, li mu wax bari na, waaye mu ne su ko jëfandikoo lépp. Am mbokk yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom dañ lay dugal ci menn mbedd rek ne la nii lañ déggee sunna, wala boog sunna boog da ngaa war a jëfandikoo lépp, te fekk ne yow mi jóge ci sa kër jëm ci jàkka ji julli ci mbooloo mi sunna la. Yi ngay def ci sunna ci bis kenn xamul nu mu toll. Koor jot nga xëdd yeexal ko sunna la, teel a dog sunna la, ba pare ñu bëgg ne la doo ab sunni. Kon nit ki génnee ko ci sunna, bàyyi ko ca moo gën a yomb génne ko ci sunna. Sunna kon lu yaatu la, te it lu ñu war a mën a gën a bàyyi xel la ci sa biir waxtaan, ndax anna julla ahkaamil fiqhi marji'uha as-sunna. Ni ñuy jaamoo Yàlla li ci gën a bari delluwaay sunna la. Kon sunna ni ñu déggee si biir wax mooy ni ñu ko gën a fonk. Sëriñ bi bëri na ci ay waxam lool, wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu, sunna seen saay salam duma deñ di ko biral, jëfe na ko, waxe na ko, dundal na ko. Bu loolu jàllee it, ñëwal nga ñu ci bidaa, nga xam ne moom moo jaamaarloog sunna. Ñëw nga ci indi ci borom xam-xam yi nga xamante ne nii li gën a bari ci ñoom dañoo taqsim bidaa, te suñu mbokk yi bëgg koo xatal lool, bëgg am nu ñuy jëmmalee bidaa rek, am fuñ la bëgg a dugal, ba tax na loo def ñu la bidaa, bidaa, bidaa. Te li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo saxal ne bidaa dafa am ay xaaj. Nga indi ci ko mel nii Al Izzu ibn Abdissalaam, bokk na ci ñi taqsim bidaa. Naka noonu imam Shafii moom it bokk na ci ñi nga xam ne saxal nañ ne bidaa ay xaaj la. Kon mbooleem alaamu yi nga xamante ne ñooy borom xam-xam yi saxal nañ ne bidaa dafa am ay xaaj. Ibnu Abidin naka noonu mbokk na ci ñi daan séddale bidaa ay xaaj. Sunu sëriñ Cheikh Ahmad al Xadim tere nañu jëfandikoo bidaa bu bon. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne bidaa bu rafet am na. Naka noonu kon ku mel ni Ibnu Bazit wax nga ne def na jëfin woo xam ne laaj nañ ko ci seen yi ñuy def ci bu koor jotee, wala boog bu ñuy kii di ñaan, bu ñuy julli di ñaan seen xutba yeeg di ñaan seen taraawix yooyu, mu saxal ne sunu mag ñi daan nañ ko def. Kon day mel ni ñoom mën nañoo nangu ne seen mag ñi daan nañ ko def, waaye ñun bëgg mënuñu ñoo nangul ne ñun sunu mag ñi daan nañ ko def. Kon naka noonu ku mel ni Ibnu Rajab it wax nga ne bokk na ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi daan taqsim bidaa, wax ne bidaa am nay xaaj. Imam Ghazali yi tamit noonu. Kon ñii bu ñu leen génnee ci diine, yaakaar naa ne diine li ciy des du bari. Kon saxal ni bàyyi nit ki ci lislaam moo gën a yomb dugal génne ko ci. Wax nga ne ku mel ni Usaama ibn Zayd keroog bi mu dooree waa ji jaasi rey ko te muy wax laa ilaaha illallaah, yéen saa sam da koo jàjj. Kon Comme ni ko sunu sëriñ waxee woon, fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allahu. Kon ëpp na ngay génnee nit ki ci lislaam te fekk mi ngi wax la ilaha illa allah. Kon mu mel ni indil nga ñu ak leeral ci lan mooy bidaa, loo xamante ni doy nañu sëkk ñu mën cee tegtaloo, mën cee gindiku. Naka noonu di nga indi subhaat yi ci tënk, subhaat yi nga xamante ne ni ñoom moom la ñuy def ci lu jëm ci wàllu bidaa. Ba tax na lu ci ne ñu ne bidaa la. Wax nga ne lu mel ni aayab al yawma akmaltu lakum diinakum, nga xam ne daanaka ñoom ci la ñu bëgg a tànci wane ne diine ji mat na. Mboolem ñi nga xamante ne nii ñooy al mufassirun te gën cee kawe, ku mel ni imaamul Qurtubi, ku mel ni Tabari ak ñu mel ni ñoom, kenn ku ci nekk yaa ngi ko firee duggug yéen saay salaam ca Makka ci laaya ji suñu borom di wax ak moom, la tadxuluna al masjid al harama inchaa allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirin. Suñu mbokk yi moom daanaka dañu ut war a wutal bëgg wutal mbedd moo xamante ni fa la ñuy jaar. Naka noonu ñu jàppee ne farata la daje gi ñuy daje nag di ko def ci jàkka, dajale nit ñi. Seydina Omar moo ko njëkk a def, dajale nit ñi ba pare ne leen seen bidaa bii day bidaa bu rafet la. Kon loolu li muy tegtale ne bidaa bu rafet am na. Kon naka noonu lu mel ni ba tey xatmul Qur'an dañ koy def, te xatmul Qur'an mën nañ ne it moom it bidaa la xasana, te ñoom dañ koy def. Naka noonu it ku mel ni Ibnu Taymiya nga xam ne daanaka mooy seen sëriñ, saxal na ci téereem bi ñu tuddee Iqtidaa Siraatul Mustaqim, wax ne ci lu mel ni gàmmu soo ko defee da nga ci am tuyaaba. Kon mel na ni moom jàpp na ne gàmmu bidaa bu rafet la. Kon boroom xam-xam yi nga xamante ne ni ñoom lañ mën a sukkandikoo ci diine ñëpp saxal nañ loolu. Ak leeral ga fi lu jëm ci lu mel ni ziyaare ay xabru, nga xam ne ñun al quburiyun la ñu tuddee, mooy ñi nga xamante ne dañuy jaamu ay xabru, ba nga xam ne ziyaare ci xabru dañ koo garaawal lool, ba di garaawal sax jàkka ji nga xam ne dafa dend ak xabru bi. Waaye ku mel ni Cheikh Mutawalli Sha'rawi danaan moom muy naan leen xabru bu ñu ko waxee mooy fi ñu dugal nit ki, loolu mooy tekki xabru, mooy pax mi ñu dugal, loolu lay firi. Waaye lu ko dandu rek bokkul ci xabru. Mu mel ni ba tey nga indi ci koo xam ne ñoom ku ñu fonk la lool, muy Ibnu Hajar al Asqalaani, borom Fathul Baari, dégginam ci sharxa xadis bi ñuy bi nga xamante ne ñoom dañ ci sukkandikoo ñoom sunu mbokk wahabis yi, te mooy laa tushaddu rihal illa ila thalatha masajid. Kenn warta takk ab tukki di ziyaar ji benn, di dañ ci jëm ci benn jàkka lu dul ci ñetti jàkka yi, muy jàkkay masjidul haram ak jàkka yi saay salaam ak masjidul aqsa. Moom mu leeral ca ne jàkka yañ ca sette mooy jàkka ji nga xamante ne nii am na nitu Yàlla koo xamante ne nii wali suñu borom dafaa nekk, loolu dara nekku ca. Te Ibnu Xajar moomu moom it kàngam la ci diine ji, kàngam goo xamante ne nii ci seeni delluwaay la bokk, buñ ko dindi woon ci diine lu bari manqué. Kon daal mu mel ni Sëriñ Xaadim, mel na ni liñ la doon doyee ci jotaay bi ak li thème bi ñu la doon traité loo, wax dëgg Yàlla indi nga ko ci anam goo xamante ne nii gu kawe ak njortu la. Mu mel ni desandi nañ ay waxtu tuuti. Docteur a ngi nii toog ci thème bi mu doon wax. Bu fekkee ci jataay bi am na koo xam ne am nga ci laaj bu la intéressé boo xamante ni war nañ ko ni mi ngi nii ñu laaj ko mu mën ko tontu, incha Allah ñu mën ko mottalee waxtu wi. Bismillah. Yëkkatil kàddu gi.
Kon sëñ Xaadim, dégg nga laaj bi kon.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon li sëriñ bi laaj mooy jóge ci jàkka, romb jàkka yi bari, ñëw ci benn jàkka, ndax day dugg ci xadis bi? Du ci dugg. Ndax
Xawal yëkkati micro bi tuuti, xawal yëkkati.
Waaw, du ci dugg.
Son bi dafa dem te nga jël bi. Waaw.
Waaw, du ci dugg. Mbokk mi, li mu laaj mooy ndax xadis bi ñu wax léegi nii tam na ci Buxaari yi, te mooy Yonent bi wax ni deesu jóg mukk jëm ci jàkka lu ñetti jàkka yi, tukki jëm ci jàkka. Du ci dugg ndax li tax mooy borom xam ne ñu seetee jàkka joo xam moo ëpp mbooloo, nee ñu romb jàkka gënut, waaye bu fekkee jàkka ji daa ëpp mbooloo nag, jullee ci jàkka ji ëpp mbooloo moo gën. Waaw, te jàkka ji ku ne xam na ni yaakaar naa mbooloo mi fiy teew, gëw ma ne am na benn jàkka bu fi muy teew ci dëkk bi.
Incha Allah. Boo amee keneen ku ci laaj, te daa mel ni sax sëñ Xaadim, ku mel ni Banu Salim, dafa mel ni bi yéen saa salaam tabaxee jàkkaam ji, fi ñu dëkk woon xaw sori, ñu bëgg a taxoo jege ci jàkka ji, muy leen Bani Salima tuk asaarakum tuktab diyaarakum tuktab asaarakum, nga xam ne jéego yi ñuy jeqi di jógee jëm ca jàkka ja gën a sori, ñu leen cey bindal tiyaaba it.
Waaw.
Loolu mel na ni mën naa tax nit ki jóge fu sori daal di ñëw fu gën a jege. Kon bu amee keneen kuy laaj rek, docteur a ngi toog.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Amiin.
Waaw, loolu ak kuréel gu bees la, du gu bees sax, waaye gu amoon la bu yàgg ba borom xam waxoon ak ñoom bañ daan woon, waaye ñoo judduwaat léegi, te mooy qur'aani yoon yi. Fi ñuy sukkandiku mooy summa atimu siyaama ila layli, li Yàlla wax ni su ngeen di woor na ngeen woor ba guddi gi. Loolu borom xam ñaari wax lañ ci am. Ñenn ñoo wax ne aaya bi dañ ko folli, bu njëkk dañuy woor ba guddi ñu soog a dog, ñu dañ ko folli. Ñenn ñi dee folli luñ ko, waaye ilaa gi xaaya rek la, maam ba mooy maa qaaraba shay axada xukmahu, maam lu jógee mbir rek day jàpp àtteem. Timis dañ ko boole ci guddi rek, waaye ku ne xam na ni sunnay koor bokk na ci taajilul fitr, maam teel a dog. Ñi bari nag dañuy am subha di jaawale lii Aïcha nettali ci hadis. Dafa nettali ni yonente bi def na ñaar yëpp, pas guddi, mais def na ñaar yëpp, mooy jël na tàndarma dem julli ji soog a ndogu, jël na tàndarma ndogu soog a julli ji, ñaar yëpp def na ko. Waaye bàyyi sa koor ba guddi jot moom, yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ni ida aqbalat ash-shamsu min hahuna ila hahuna faqad aftara as-saa'im, bu jant bi duggee rek aji woo ji dog na. Waaw, waaye àgg ci guddi gi moom ñoom dañoo nanguwul a jëfandikoo sunna, moo tax nee ci alxuraan rek la ñuy yem, te donte dañuy yem ci alxuraan sax, alxuraan firiwul loolu. Alxuraan ji firiwul loolu. Li mu wax rek, li mu bëgg a wax rek mooy su timis jotee na ngeen dog.
Bismillah.
Ñan mag lay wax? Waaw, ñi muy wax mooy ñi ko jiitu woon foofa, Muhammad, comme ku mel ne kii mufti ami mamlaka bi fi nekkoon, al Humayd, ñooñu lay wax, ak ñu mel ni Saadi, al imaamu Saadi, muy tafsiru Saadi, ñooñu lay wax. Ñooñu la bëgg wax, mooy ñi nga xam ñooñu jiitu woon daal, ak Muhammad ibn Abdul Wahab, xëy na Muhammad ibn Abdul Wahab, ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ci seen daxwa boobu noonu, mag ñooñu lay wax.
Incha Allah.
Waaye du ci jublu saxaaba yi, ndax saxaaba yi defuñ ko woon ñoom.
Bismillah.
Suñ mag ñee ko daan def nag, tegtal la boo xam te ne tegtal ko amul dalil la. Maam ko amul tegtal loola ngay wax noppi, bu fekkee wóolu nga mag ñi rek neen suñ mag ñee ko daan def. Waaw, murid buñ ni nangam tax nga ne ah suñ Tuubaa da ko digle woon rek mu jeex.
Waaw, incha Allah. Bismillah. Kadimaa yi.
Nee day laaj bayit sëñ bi wax naan maa u midaadi ka dimaa shuhada. Ñetti ndox. Waxal bayit bi.
Waxal ci kaw.
Ñetti ndox. Déet, bayit bi nga bëgg ñu bayit bi nga bëgg a xam lu mu wax. Waa kaay ñëwal indi bayit bi. Ok. Maa u midaadi ka dimaa shuhada fi gazawatin fi gazawatin min man bi fawzin shahida.
Gazawaati man bi fawzi
shahida.
Waaw.
Waaw, bayit bi nga bëgg a xam, bismillah.
Xam nga Sëñ Tuubaa moom jihaad ci la nekk, day jihaad, ma léppam jihaad la, dundam gépp jihaad la. Maa u midaadi ka dimaa shuhada, nee na maanaam sama mbind, sama daa ji may bindee, tuyaaba ji ma ciy am mi ngi tolloo ña xeex ci yoonu Yàlla bañ rey leen. Ci ñi xeex ci yoonu ka nga xam te ni mooy borom, ki nga xam ne mooy borom xeex ya, muy yonente bi alayhi salaam. Maanaam daal Yàlla bindal na ko tuyaabay lim bind ci yonente bi alayhi salaam day tolloog ñoom seen deret ja tuuru woon ci yoonu Yàlla. La tax mooy moom ci lañ nekkoon la nekk, dundam gépp jihaad la, te fa mu ko woon bindee ak condition yi mu ko woon bindee, boo ko xamee xam ne lépp jihaad la woon. Moo tax dafa bëgg a wax rek ni maam sama mbind daal jihaad la ci yoonu Yàlla, sama mbind jihaad la ci yoonu Yàlla, waaw.
Kii daa mel ni am na beneen suwaal bi fi rot, nee na day laaj ndax suul ku faatu ci mosquée ndax dagan na.
Suul ku faatu ci jàkka ndax dagan na? Bu fekkee jàkka la ju amoon, la gën mooy bañ koo suul ci biir jàkka ji. Waaye ñoom ñi koy wax lañ ca jublu mooy suñu sëriñ bi nekk ci biir jumaa ji. Ñoom looloo tax ñu may wax loolu nag. Ñoom ñoo jàpp ni mi ngi ci biir jumaa ji, waaye néew sax ci biir jumaa ji, néew ci biir jumaa ji. Te su ma ci waxee yaakaar naa dina nekk lu mën a leer, ndax fi mu nekk bokk ci biir jumaa ji, duñ fa jullee. Sama maam yor na caabi jumaa ji lu mat 20 at daanaka. Saa yu ñuy julli dañuy tëj barab bi, dañ ko tëj safar, kenn du fa jullee safar. Kon bu fekkee loo waral laaj bi, sëriñ bi moom barabam nekkul ci biir jumaa ji. Barab bi yonente bi san ci biir jumaa ji la nekk, waaye jumaa ji dox ba fekk si ko. Waaye nag maam nit faatu ñu jël ko daal nañ ko yóbbu ci jumaa ji suul ko fa, kooku moom nekkul loo xam te ni moo gën. Da yonente bi sax dafa wax ne ba fa mujj nañ ko dindi. Xalaf moom Sëñ Tuubaa ñaare fu mu ko waxee rek mooy ñi nga xam te nii ñoo fi wuutu ña fi nekkoon ba pare teguwuñ ci aw yoon. Istilaahu xalaf yi ma gis yu bari ñu ko bind, maanaam day wax ni maanaam ñi nga xam te ni toppuñ salaf, ndax buñu nee salaf ak xalaf, salaf humu salaf wa nahnul xalaf, ñoom ñoo jiitu woon, ñun ñoo ci tegee. Waaye bu fekkee Sëñ Tuubaa xam ne ci istilaaxaatam ñu ngi koy jëfandikoo mooy ñi nga xam te ñoo ci tegee ba pare defuñ la nga xam ne ñoom la ñu doon def. Ñaare noonu la koy la ci doon jublu. Waaleykum salaam.
Wàllu weer wi doon wax, weer wi nga xamante ni dañuy topp weer wi di ci wàllu màkk, nga xamante ni màkk gisee weer wi, ñoom moom xooluñ ne Sénégal weer wi feeñ wala feeñul. Loolu moom nan la?
Waaw, topp Màkka ci weer mook topp Tuubaa ñooy am, mook topp Israël bu ñu gisoon weer, ay jullit yu fa nekk gis weer ñooy am. Kon teddaayu Màkka ajuwut ci ay weer. Teddaayu Màkka ci lim aju mooy ku fa def bakkaar ñu fulal la bakkaar bi, ku fa def lu baax ñu fulal la ko. Boo jullee benn rak, benn julli, yaa ngi am 100 000 rakka. Teddaayu Makka ak Madina ci foofu la aju, ci limu rakka yi ak yu mel noonu, ak def bakkaar ga ak yooyu. Waaye roy leen nag moom, roy leen teddaay ba agu ci roy leen. Wax naa ko démb, maam bu ñu doon roy waa Makka rek, kon nañ ubbi Tuubaa ay baar léegi nii ak ay feccukaay, ndax fi ne ña ngi ko fay ubbi. Kon roy leen ajuwut ci ay weer. Weer moom Imam Malik li mu ci wax mooy saa yoo xam te ni dëkkub jullit bu jigee gis nañ fa weer wi gis gu wér, la gën mooy jullit yëpp àndoo woor. Waaye yu jigee la wax. Makka moom ko ne xam ne jigewut, al aqtaarul mutabaida jiddan, dëkk yi soree ñoom duñ toppante ci aw weer. Waaye nag loolu mooy gis-gis bi. Waaye boo xoolee fi ne nii fitna yim indi Nga xam ne am na kuréel yoo xam te ni maam faw même buñ gisoon, buñ gisul weer wi sax, dinañ fexe ba ne gis nañ ko, ndax dëkk sangam gis na ko. Ñoom dañ koy def inaadan ngir dëngante ak ñi fi nekk rek. Su boobaa topp leen ci moom du nekk lu gën, ndax ñoom defuñ ko ngir lislaam, waaye dañ koy def ngir fësal seen bopp ak ngir feeñ rek lañ koy defee. Te fu mel ni Touba am nañ kuréel yu wóor yoo xam te ni dañuy séntu jàkk, dañuy séntu weer, séntu gu wér a wér a wér, duñ jëfandikoo ay radar ak dara. Ndax yéen demee saam waxut ay radar, al aynul mujarrada la wax, gisu bët la wax. Su ngeen gisee def leen, su ngeen gisut Yàlla noppal na leen, Yàlla noppal na leen. Kon di luqarte jeg yooyu yëpp tëwuñ ñu ko ñun. Suñ gisut daal, te fi ne kii def loolu fi ne, maanaam fi ne bu tukki woon léegi nii day dog kooram, wàññi ay julleem. Maanaam ni ko lislaam di may toujours da koy jëfandikoo, waaye bu dee ci intérêt du ko jëfandikoo. Yonent bi sam nee na bu ngeen gisut mottali leen seen wax, moo la may loolu ni ngay jëfandikoo lee jëfandikoo ko li, kon benn nga noppalu ci loolu waaw.
Ndax ki def jalis dina ànd ak muy woor?
Yëf jalis dafa feebar, feebaru dëkkaale. Feebaru dëkkaale moom ko feebar la gën ca moom mooy bañ a woor, rawat na génne deret jooju ñuy génne di ko soppiwaat. Ndax borom xam ne maam deret bu fekkee dafa bari, comme mayee ko lu baree bari wala yu mel noonu, day yàq, day yàq. Biru yàq mooy boo xam te ne échantillon lañ ci jël rek ngir xool test wala yu mel noonu.
Day mel ni laaj bu sànq bi bu ci tofoon mooy ki ñu waxoon ne ndax suul nit ci bàmmeel ci jàkka dagan na.
Ci jàkka Waaw.
Mu ne ndax jullee ko ci biir jàkka it dagan na.
Ah, ok.
Laaj ba daa gutoon.
Waaw, ndax jullee néew ci biir jàkka dagan na? Waaw, dara néew ci, waaye la gën mooy jullee ko ci saaxa bi fi ñuy jullee it wala fi nga xam te ne moom lañ ber pour jullee fa néew yi. Loolu moo ci gën, ndaxte maanaam yonent bi sax dafa wax ne bu leen def seen kër yi ay armeel, maa ay armeel kenn du ci julli. Moo tax néew bi la gën mooy jullee ko ci biti jàkka ji waaw.
Bismillah.
Waaye moom fuqahaa yi ñu ngi di
Ah, mufti.
Damaa gis lenn ci taalibe yi wala lenn ci biti ñuy am leer leer.
Chat
Tuddee xasaay, xasaay di ko tuddee xasaay xasida yi.
Jël jël.
Waaw, xasaay yi, waaw, xasida yi.
Ah.
Ah, am doom da ngay wax waaw.
May laaj ba xam loolu bi sëñ mag bi nekk amoon na wala ginnaawam la am, ak loolu ndax dafa doon lu war wala wër, ndax sëñ Tuubaa da ko fay bàyyi woon wala ginnaawam la xew. Ndax loolu dama ko gis ci taalibe yi ñu am leen am leer doom di ko tuddee xasida yi. May laaj ba xam loolu ginnaaw sëñ Tuubaa la wala sëñ Tuubaa nekk daa am loolu laaj.
Waa, mbirum tur moom ci lislaam d'abord, mbirum tur Yàlla daf ko yaat, yonent bi daf ko yaatal. Am na xadis bu ñëw doonte taxul mu wér: xayrul asmaai ma ubbida aw hamida, Muhammad ak Abdullah wala Abdullah moo gën ci tur yi. Waaye néegu xadis sax bu wér dëgg-dëgg. Yonent li wér mooy tur yi mu doon soppi mooy tur yoo xam te ne nii dafa am lu ci nekk, comme lu mel ni najeex, tur woo xam te ne dafa te turu ceddo wala tur buy bokkaale wala yu mel noonu dafa daan soppi. Waaye kon day mel ni tur kon dañ koo ubbi, kon lépp képp lépp lu baax rek mën nañ ko tuddee tur, lépp lu baax mën nañ ko tuddee tur. Kon day mel ni kon tuddee xasida yi ak yu mel noonu xëy na xër ak xër lay doon rek, waaye bu fekkee tur rek nga ci jublu moom lu baax rek ngay xeeñtu. Ndax amoon na jamono Sëriñ Tuubaa am déet, loolu moom teeluwuma ko, waaye ala kulli xaal jamono Sëriñ Fallu amoon na moom, amoon na da ngay gis ay juma ak jàkka ak yëpp.
Loolu amoon na wala ginnaawam la?
Loolu laa wax ne moom dese na maa leer, dese na maa leer ndax amoon na jamono sëñ bi, waaye jamono Sëriñ Fallu amoon na moom.
Laaju ñaareel bi, damaa gis ci lenn ci bokki taalibe yi, maanaam du ma tudd ay tur nag, waaye dafa am ci lu sukkandiku loo xam ne li sëriñ bi wax ci Jaalibatu Maraaxib: wajxal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi Li sëriñ bi wax ni Yàlla defalal ki nga xam ne dafay jàng, day jàng arabi xasida yi.
min maaniatina.
Ki koy jàng wajaal bihi
kitabatiya min dal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi.
Léegi nag lenn ci bokki taalibe yi nag am na ci loolu sukkandiku nañ ci loolu, am na si ñoo xay sukkandiku nañ ci baat yooyu ba maanaam taxul.
Kon dañoo déggul wax ji. Wax ji moom leer na. Wax ji ci wàllu tuyaaba lay wax, ci wàllu fay, te Yàlla moom nu ko neex lay fayee. Ñaari nit julli nañ, ku nekk julli ba àggal, Yàlla fay kii bàyyi kee. Fay moom machi am la ciy demee. Waaw, boppam lay wax, kitaabatiya, maanaam moom ci boppam lay wax. Ndax xam nga ni sëriñ bi mën naa ni ak dundam lépp daanaka mën nga ni waru ko ci woon sax bu ko neexoon, ndax musta moom boppam, comme ni ko julli ajuma ñàkk ware.
Kon su ne defal ma sama mbind mu gën a kawe sama koor, loola ci tuyaabay fay suñu borom lay dellu. Suñu borom nu ko neex lay fayee, waaye delluwu ci bu leen julli wala bu leen def nangam, mënut a dellu ci loolu, ndax moom mi ko wax mi ngi julli, mi ngi digle julli, ñim yar ñi ngi julli, ñi ngi digle julli. Waaye nag tuyaaba moom Yàlla mooy xool nu ko neex mu fayee ko. Yàlla bu ko neexee nga bañ a def dara mu fay la, bu ko neexee mu tànnal la boppam, jël la def la privilège yépp. Yonente bi lu mu defal Yàlla bi ko Yàlla di tànn, wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara, Yàlla mooy tànn lu ko neex. Loolu sax ñoom dañ ci dugalee lay naan waaw gis ngeen seen sëriñ bi li mu wax, nee na julli nangam, déedéet. Sëriñ Tuubaa ci tuyaaba lay wax, te tuyaaba Yàlla machi am la cay demee, bëgg-bëggam. Su ko neexee nga def benn mu fay la lu ko neex looy fay, su ko neexee nga def ba doyal mu lànk bañ laa fay. Moo tax fuqahaa yi bu ñu leen laaj ci fiq ci julli, ñoom dañuy wax ni al ijsa, am julli gi mat na wala mat, waaye wér na wala wérut, déedéet. Ndax Yàlla nangu, waaw Yàlla nangu na ko wala déet, benn faqih mënu cee wax. Li mën a wax mooy julli gi daal ku jullee nii dañ naan ci fiq julli gi wér na, waaye ndax nangu nañ ko Yàlla rek moo ko xam, moo ko xam.
Day mel ni sax am na mbokk moo xam ne ni mu ko doon leeralee mooy buñ la nee benn nen ak kilo yàpp ñoo tolloo, tekkiwul ne da nga fay bàyyi yàpp di dundee nen.
Misaal la de.
Waaw, lu ma toppee ci nen moom bu yàggee li dal sama mbokk bu su fee dana la dal. Léegi am na keneen kuy laaj beneen sual, nee na dafa nekk fee ci jaamia Cheikh Anta Diop. Xam naa lim min mooy ci comme indal malikiya taslima wahida ci julli. Léegi ma gis foofu imam bi yusallim taslimatayni, loolu muy laaj fan la ko teg.
Waaw, ci mazhabu sadal malikiyin moom dañuy wax ni min hamzati al limimikum, suñu Tuubaa waxee bi imaam xasee ne asalaamaaleykum rek julli gi jeex na. Sëlmal gi nag lu ñu sopp la, sëlmal ci imaam ak sëlmal gi dañ koo sopp rek, waaye yow bu imaam sëlmalee benn yoon rek soo neexee nga sëlmal, sa julli baax na. Waaye boo xaaree ñaar yi wàññiwul dara, waaye bu njëkk bi rek moo ca gën nga sëlmal, ndax la tax mooy boo toogaatee di xaar yaa ngi xaar ci julli gi. Sëlmal gu mujj gi lu ñu sopp la rek, waaye gi war moom nga xam te ni boo ko defee julli gi jeex na mooy gu njëkk gi. Waaw, kooku mooy mazhabu Malik. Al mazhabul hanbali nag mooy sëlmal lu ëpp benn sëlmal ci imam bi.
Bismillah.
Waaw, asaka la ak jokk mbokk, ndax képp koo xam dundam waru la rek mën nga ko jox asaka, waaye su la dundam waree nag comme sa baay wala sa yaay wala yu mel noonu, su boobaa wala sa doom mënoo ko jox asaka.
Alayhi salaam, incha allah.
Waaw, loolu iskaal la ba ñu bari di wax, mooy xadis kañ la ñëw, ñu bari dañ naan ah Buxaari ñëw barki démb rek ñu naan rawaxul Buxaari wala yu mel noonu, wala diw wala yu mel noonu. Waaye loolu ñaari marxala la. Maam yonente bi alayhi salaam moom du sos, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moo tax mu ne unzila alayya alquran wa misluhu maahu, Yàlla dafa maa jox alquran ak lu tolloog moom, te mooy waxyu bi, mooy xadis yi. Yonente bi alayhi salaam lu mu wax rek Yàlla moo ko wax loo. Bu waxee dara loo xam seytaane moo ci dugg sax Yàlla da koy leeralaat, comme li ma waxoon tilkal xaraani qul ula wa inna shafaatahum la turtaja, Yàlla leeral ko. Illa ida tamanna alqa sheytaan fi umniyatihi, ba aya ba jeex. Léegi nag xadis wax yonente bi la woon. Yonente bi sallam li mu wax lépp la saxaaba yi jël mokkal ko. Ku mel ni Abu Hurayra rek nga xam te ni Abdurahman ibn Saxr ad-Dawsi mokkal na ci 5374 ci ay xadis. Imam Ahmad nee na mokkal naa lu ëpp 3000 xadis, lu ëpp 10,000 xadis, te bu ma ci laaj ma tari ko. Loolu wax yonente bi sallam duñ dajale la, saxaaba yi ñoo ko dajale woon ginnaawam. Ginnaaw saxaaba yi nag daa am ñu koy soloo ci ñoom. Ci misaal ñu ni an Malik an Nafi an Ibni Omar anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qaala albayyaani bil xiyaari ma lam yatafarraqa. Ñu ni Malik jël na xadis bi ci kum ko jëlee, ñu ni an Nafi, ci Nafi la ko jëlee. Nafi ci kum ko jëlee, ñu Nafi ñoo jëlee ci Ibni Omar la ko jëlee. Ibni Omar kum ko jëlee, ñu ni ci yonente bi alayhi salaam. Xëy tudd saxaaba yi nañu noppi moom, ndax saxaaba yi kulluhum udul, ñoom ñëpp dañoo maandu, duñu wax li yonente bi alayhi salaam lu mu waxut. Léegi nag xadis saxaaba yi ñoo ko jëlee ci yonente bi, dégg ko ci moom, nettali ko seeni donga, seeni donga nettali ak seeni donga moom ak si ñun. Am ñoo xam tey mën laa nettali xadis boo xam ne dañ koy nettali ba ci yonente bi, càll ba ci yonente bi alayhi salaam. Loolu sax sharaf la, sharaf la. Da ngay gis koo xam boo xam te ni am na boo xam topp naa ko ci ay at, maa ngi ko ci topp nii pour mu jox ma silsila rek, Pour maam mu jox ma xadis, ma solo ko ci moom ba mën a dem ci yonente bi alayhi salaam, waaye nangoo ko sax ba léegi. Nga xam ni kon loolu maanaam ci yonente bi alayhi salaam la jógee, waaye yonente bi Yàlla dafa wattul sunna comme ni mu wattu, da ko wattul sunna comme ni mu wattoo alquran karim, noonu la ko wattulee. Ndax bu ko wattuwut rek l'islam day am problème. Ndax yonente bi alayhi salaam bu dellusi woon dana xam xadis, aha kay, ndaxte am na xadis bu ñëw boo xam te nii ci al xawdu biñ ciy naan ci mbàndum yonente bi alayhi salaam, am ñoo xam dañuy naan, buñ bëggee naan malaaka yi jël leen sànni leen. Yonente bi leen xanaa du sama xeet, ñu ko sama xeet la, waaye daa sos loo nekkul woon. Kon ci loolu leen di xàmmee. Li muy xàmmee tamit aw xeetam bu ëllëgee mooy xadisu Abi Hurayra: inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin min asaaril wudu, min asaaril wudu. Nee na aw xeetam ni leen di xàmmee bu ëllëgee, ñi ko doon topp mooy seenum njàpp day weex tàll comme fas wu jébbu, ñeenti jébbu yi ak kanam gi noonu lay mel. Waaye alayhi salaatu salaam bu ñëwaatoon tamit dana xam fi ne nii fa mu nekk, xam na li ñuy def, ndax yonente bi alayhi salaam Yàlla da koy delloo room muy xam li xew fii. Comme donte nit ku simple sax bu faatoo day xam li xew ci àddina, ndax wax nañ ne nit bu faatoo ba dem nañ ko laaj naan ko sa mbokk ana diw, diw mbaa maan leen diw de am na doom màgg na ba daan, yooyu yëpp day xew. Kon bu si waatoon tamit dana xam li nga xam te ni mooy as-saalih min at-taalih, li baax ci li bon. Aleykum salaam. Delloo siyaar baax. Istiraaxa. Sunna la. Ñuy ayibal la. Waaw, jalsatul istiraaxa mooy rakka bu njëkk bi, rakkam ñetteel bi ak bu njëkk bi, maam bi nga xam te ne doj taaya nga toog tuuti soog a jóg. Maam buñ boo jullee rakka bu njëkk bi ba pare nga toog tuuti soog a jóg, rakkam ñetteel bi nga toog tuuti soog a jóg. Ci mazhabu saadal maliki yéen dañ koy tere, allahuma lu dul ku néew doole, ndax wax nañu yonent bi salaam daaw ko def, waaye bi mu nee ba màggat alayhi salaatu wasalaam ci la commencé doon def ngir sukkandiku rek. Te xam nga ne Malik moom lépp luy sukkandiku julli da koy tere, moo tax mu sib xabdu ci julli farata, waaye julli naafila moom boo sonnee nee na mën nga koo def sax. Kon jalsatul istiraaxa bokkut ci sunnay julli, Malik da ko sib ndax nee na sukkandiku la, te yonent bi bi mu demee ba doon mag dëgg ci la commencé woon di def. Nga xam ne kon néew doole taxoon moo koy def, waaye def ko woon ngir maanaam dafa bokk ci julli gi, ndax boobu bu daan génn julli si sax dañ day téye ci ñaari maggi nit ngir mën a dox, alayhi salaatu wasalaam.
Bu ñu amaatee xañ na ñaari laaj rek, mel ni sëñ Issa dafa war bëgg a taaliq tuuti tuuti. Ñaari laaj bu ñu ko amaatee rek incha allah ñu bàyyi sëñ Issa akale. Waaw, bismillah.
Aleykum salaam. Aleykum salaam.
Loolu ab leçon la de.
Xanaa ñu laaj tuuti rek.
Waaw.
Waaw, ñu njàmbaas ko tuuti rek.
Bil ixtisaar.
Adilla sharia yi, maanaam tettali sharia yi, alquran moo ci jiitu, mooy aaya bu nekk ci alquran nga ni lii kat dafa war parce que alquran moo wax nangam. Sunna moo ci tege, mooy wax yonent bi alayhi salaam comme ni ñu ko waxee woon léegi nii. Ijma moo ci tege, mooy troisième position, waaye moo ci ëpp doole. Mooy troisième position bi ay moo ci ëpp doole. Moo tax yonent laa tajtami ummati ala dalala, sama xeet buñ dajee rek lañ dajee lu wér la. Ijma mooy borom xam-xam xeet wépp dajaloo ne atte sàngam kat dafa war wala dañ ko sopp wala nangam, kooku mooy ijma. Qiyaas mooy loo xam amul woon, waaye dañ ko nattale ci lu amoon jamono yonent bi alayhi salaam, ñu xool ko ca mu nuroog moom, ñu ni ko atte yi bokk na. Kon lu compliqué nag parce que dafa bari ay mbir yu ci nekk moom qiyaas. Moo tax ñu bari ci ba xam ne am na ñoo xam dañ ko delloowaat. Am na yeneen adilla, masalihul mursala, istihsaan, amalu ahlil madina ci Malik wala yu mel noonu. Bu dee riwaayaat yi gën a wér mooy boo xam te ni Buxaari ak Muslim ñoo ci sukk, ñoo ci dëppoo. Bi tege mooy boo xam ne Buxaari rek moo ko soloo. Bi tege mooy boo xam Muslim rek. Bi tege mooy boo xam te ni dafa am seeni charte waaye ñoom solowuñ ko. Bi tege mooy boo xam te ni charte Buxaari la waaye solowu ko, ak boo xam charte Muslim la waaye solowu ko. Waaye daal silsila zahabiya mooy maam ceenu or gi ñi nga wax ne xadis bu ci ñëw rek wér na, mooy Malik jële ci Naafi, jële ci Ibnu Omar. Xadis bu moom la foo ko gis rek jàppal ni moom wér na. Waaw, waaye foo gis xadis boo xam ne dañ la Jaabirul jox fii ma ngi ca moom, booy boo nga moytu ko. Waaw.
Daa mel ni waaw, bismillah.
Waaw.
Incha allah.
Maanaam ku mel ne yow ak ñu mel ne yéen ñi nga xam ne wàll wi ñu doon waxtaanee dafa mel ne dafa law lool ci wuute bu bari ci wàllu ibaadu yi. Mu mel ne gone yi bu ñu tollee ci jàng ba noppi ba seenum jàng di jeex, ndax du warugar ci kilifa yi ñu tànn barab yi ñuy jànge ci xeeti réew yi ñuy dem, moo xam Soxna yi la, moo xam Keer, moo xam nangam, ndax loola noo ko gisee ci suñ jamono yi, ak lu tax ci suñ jamono yi nga xam ne ña ñu jiitu woon ci mag ñi ci tàmbali ci sëriñ bi ak ñam yar ak ñam njëkkoon a yar, lu tax ñu jàngoon ba am xam-xam te kenn daw génn tarixa bi, lan moo ñu gànk, lan gis nga am ci loolu daal ñu dal ci xeet woowu, ndax day sàgganu kilifa gi day warugar la daal, danaa fexe ba mokkal Alxuraan ma jaalis ba si jàng bu duggee ci école donte am na bag daanaka waajuram noppi na ci loolu, ndax gis nga waru nga ci am wala am nga ci beneen gis?
Waaw, génn jàngi du neex a limité, ndax boo génnewul xale bi téere yi fekk ko fi mu dëkk, rawatina internet bi léegi téere yi da ko fi fekk. Kon li gën daal mooy jàngal ko mabaadi yi ba mu dëgër, bu génnee dem jàngiwaat. Waaye fi ne loolu it problème la, ndax ki leen jiite ñoom, ki leen jiite Tuubaa la jànge ba jàng mabaadi yëpp ba xam ko, te fi ne moo leen jiite ñoom. Kon xam-xam moo neexut a tënk, waaye nag mbirum sëriñ bi tawfiix la, maam tawfiix la Yàlla defal doomu aadama. Suñu mun taa juñ na ko nee jàng naa téere yëpp, liir naa lépp, waaye tawfiix yi Sëriñ Tuubaa laa am. Loolu mooy tawfiixu, tawfiix la, ndaxte xam-xam dafa nekk lu complexe, boo ci doog a dugg da ngay jàpp ni yaa raw ñëpp, boo nee ba fës ci nag ci nga xamante ne ndekete yow xamoo dara. Nee nañ loolu mooy xam-xam. Waaye daal waajur wu sàggan ci doomam moom kooku feebar la bu bon a bon, moo xam ci yoonu murid la, moo xam fayen fu mën a doon, ndax bu ëllëgee dañ koy laaj. Moo tax qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha nnaas wal xijaara, maanaam sa doom moom bari na ñoo xam bu ëllëgee bu ñu bëggee dugg aljana seen doom mooy xëcc seen boobu ñu leen du ngeen dugg ndax yéen a ñu sàggane bañ mel ni ñu mel. Kon day mel ni kon responsabilité la ci waajur mu fexe ba doomam mu jàngal ko. Te it nag ñu bañ a rek wax ni sant mooy jàng, aw sant mooy jàng, déedéet, maanaam aw sant du jàng. Xam-xam Sëñ Tuubaa ñim doon yar ñëpp leen doon jàngal, te ñëpp yoruñu woon aw santam mbaa ñu yor sant waajuram. Maanaam dafa fexewoon ba fu ak réer nekk mu dem fa, mu def fa ak xam ak leer. Moo tax mu ni xam-xam ak leer la gu Yàlla di sànni ci xol yi. Kon sëriñ bi noonu la doon jàngalee. Waaye loolu nag alhamdulilah, ndax Cheikh Ahmadou Mountakha université bu mag bi ñu tabaxal tey lu baree bari ci loolu fi ne mi ngi saafaraw. Te dégg nga li mu wax neen damaa bëgg mel ni Iraq, Basra wala Kufa wala Madina Munawwara. Xam nga ko am na gis-gis, bu yàggee rek lu baree bari dina soppiku. Fii nii ci misaal rek, yaakaar naa ñu bari na nekkoon Ndakaaru fi ne nii seenu mar ci xam-xam ñu ngi koy naan fi ne nii. Moo tax kon sëriñ bi moom ab liggéeyam mi ngi gën di jëm kanam bu baax a baax ci côté boobu.
Sëñ Issa, daa mel ni waxtu wi soreetul, bëgg a taaliq tuuti.
Te ngaa ñëw nii.
Kaay dogal baa mu ñëw.
Ba
Xaar xaar jox micro bi.
May jaxase rek de, may jaxase. Amin amin.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Xaadim ci waxtaan wi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, yaakaar nañ lool ne képp ku ko teewlu, bu ñu waxee sunna mooy lan ak lan mooy biddaa, moom dana leer sa bopp. Yaakaar naa ku ko teewlu it lënt yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci boppi nit ñi ba di leen gëmloo ay mbir ne leen mooy sunna, léeg-léeg ñu gëmloo leen ay mbir itam ne leen biddaa la, wala ñu leen di gëmloo ay kuréel yoo xam ne lañ leen di gëmloo ne ñoom rek ñoo ñu nekk ci sunna. Yooyu moom yaakaar naa ku topp waxtaan wi te diglu ko dana bari lu ci leer ci yow. Ok, ni ma ko waxee woon léegi, yaakaar naa képp ku teewlu waxtaan wi moom lan mooy sunna ak lan mooy biddaa dana leer ci yow, ba lënt yu bari itam yi ñuy dugal ci boppi nit ñi di gëmloo nit ñi ay kuréel yoo xam ne dañ leen di gëmloo ne ñoom rek ñoo nekk ci sunna si Yonent bi, bay tudde seen bopp sax ahlu sunna wal jamaa. Muy loo xam ne damay wax ne kuréel yooyu kuréel yu seen mbir lu doy war la, ndax Ci àdduna sépp boo leen di topp seen mbir da lay yéem, waaye bu dee bii ci féete Sénégal nag moom seen mbir daa xoromu sax, moom yéemoo daa xoromu, ndax évolution bi ci am. Kuréel boo xam ne 20 at ci gannaaw daawuñ tudde seen bopp tur wi, ñu ngi daan tudde seen bopp asalafiya, nga xam ne ku ci bokk loolu lay tiitaroo, loolu lay tuddee boppam. Ñenn ñi sax seen entreprise tur yooyu lañ ciy tudd. Maanaam ñu xëy xëy doxaat diirub lu matu 20 at, ñu xëy xëy soppiwaat tur wi, léegi di tudde seen bopp ahlu sunna wal jamaa. Loolu lu xoromoo xoromu la. Day ay mbir yu sew nag yoo xam ne ku leen topp te xamoo leen man ko bañ a xam, ndax day ay soppi ko da ciy am waxtu wu nekk. Ñuy dugal ay mbir yu bees, di gis ay xalaat yi nag déggin yu bees yuñ doon weddi barki démb ñu xëy xëy tey nangu ko, yuñ doon nangu barki démb ñu xëy xëy tey weddi ko. Yooyu yëpp day am, waaye ñi leen topput wala duñ xam dëgg-dëgg seen doxin, duñ xam loolu, dañuy jàpp ne fañ nekkoon rek foofu lañ mas a nekk. Li sëñ Xaadim wax nag doon lu leer nañ ñi moom, loo xam ne dama naan daal ki nga xam ne moom Yàlla dogal na jàng na si lëf, xaj na bu bëggee gën a yokk gën a leerlu day dellu ci téere rek, bu ci delloo moom lu bari dana leer ci boppam. Waaye bu dee nag jullit bi nga xam ne moom xaj na Yàlla dogal na am njàngam yëgul fenn fi, ak jullit bu mën a doon ci julliti réew mi, moo xam muy murid ba wala muy tijaan ba wala muy xaadir ba, li ma daan wax rek laay wax mooy sunna ci gàttal mooy sa kilifa googee nga topp la mu nekk, loolu mooy sunna mu ci gàttal mu jeex. Loolu dong la ci gàttal, amul leneen. Ndax sunna firi li sëñ Xaadim wax na ko léegi, baatu sunna buñ ko waxee ci biir diine l'islam daa yor ay maanaa yu bokkut, ay kuréel, ay fànni xam-xam yoo xam ne fànn gu ne borom xam-xam yi cee gëstu def ci seen yitte, am na déggin wuñ jox sunna ñoom ci seen biir, bokkut ak geneen fànn ci yeneen borom xam-xam. Waaye am na dégginu mag woo xam ne moom la ñëpp bokk, nga xam ne moom mooy sunna bi jàkkaarloog bi daa, te mooy lan? Mooy doxiinu yonent bi alayhi salaatu salaam. Boobaa firiwut lum jëf ak lum jëfut, firiwut lum wax ak lum waxut, waaye aw doxalinam rek lay firi mu jeex. Doxalin nag daa yaatu, des ko tënk ci nit ki toog na fii, julli na fii ñaar rakka, woor na bi sangam, loolu ay détail la ci, waaye li ëmb doxin wi lépp mooy sunna si mu jàpp mu leer. Léegi loolu boo ko dee jàng ci déggin wu leer te jub, boo bëggee jàng sunna ci anam googu, mooy mboolem li ñu lay jàngal ci xam-xam yi diine yi lépp, loolu mooy sunna. Boo demee ña lay jàngal tawxid, lañ lay jàngal ci tawxid lépp sunna la ci tawxid, lañ lay jàngal ci fiqh lépp itam ci sunna la bokk. Maanaam ndax lenn génn ci doxiinu yonente bi alayhi salaatu salaam, lenn génn ko ci. Moo tax loolu lu mat a ràññee la, waaye doonul ne ay détails lay doon yoo xam ne balaa ñu la tuddee ne yow da ngaa nekk ci sunna day fekk ñu ne da ngay jëf nangam wala da ngay, loolu ay détails la. Te yonente bi alayhi salaatu salaam it, ni ma ko façon waxee, Yàlla da ko yónni diine ji mu di ko leeral, leeral nañu lépp ba dara lëntut, waaye daa am nu mu ñu ko leerale. Maanaam doonul ne diine jëpp ay détails dañu ko war a leeral, ndax loolu mënu ko, ndax ak dundam loolu xëj. Waaye règle généraux, xawaayid amma yi daal, règle généraux yi la ñuy leeral rek. Bu ñu ko waxee li des lépp ñoo xam ne lii mooy aw doxinam, ñu nekk ca loola. Ay jëfam it nii suñ mbokk yooyu di def loona nangam léegi la ñu ne yonente bi alayhi salaam defu ko woon, kon léegi dëgganut. Amul fenn fu yonente bi waxee ne lu ma defut dëgganut, amul fenn fu mu ko wax, waxu ko fenn. Loolu ñoom sëñ Xaadim a ngi nii jàng téere sunna yi, loolu amul fenn fu yonente bi waxee ne lu ma defut baaxut, waxu ko fenn. Dolli ci it yonente bi alayhi salaam maanaam li ci diine ji lépp ci ay détails mënut a def lépp, loolu daa mënut a nekk, ndax dundub doomu aadama la am nu ko Yàlla tënkee, day am lu man, am lu mënut, am lu jàppandi ci, am lu jàppandiwut. Léegi teewut nag jëfe ne diine jëpp, ndax li tënk diine jëpp jëfe na ko. Loo ci xamee ne ay conditions yi dundam may na ko itam mu mën koo def, aajo taxaw ju ci yóbboo def na ko, waaye doonul ne daa war a doon ne détails yi diine ji lépp benn par benn lépp day def, loolu xaju ci dund kenn, xaju ci. Beneen bi ci des, xam naa dama koy sof ci li Sëñ Xaadim doon wax léegi ci mbokk mi doon laaj ci sunna ak xadis, ndax yonent bi alayhi salaam moo sos xadis yi, ndax lu mat a leeral la li Sëñ Xaadim wax, lu am solo la. Xam nga xadis ñu bari seen jafe-jafe mooy niñ ko déggee ba tax moo indi leen problème yi, mooy te quran yun yu bees yi, coranis yi di ci yokk ay lëntal niñ koy waxee nit ñi la. Xadis maanaam doonut lool. Yonent bi alayhi salaam daa toog fee léeg la mu jekki-jekki daal ne Ñoom Abu Hurayra ak yooyu, kaay leen ma wax leen ab xadis. Demewut noonu. Loolu alxuraan la ko doon def. Alxuraan moom la doon def, doonul luy wàcc tul jamono ju ne, day wàcc léeg-léeg rek. Mën nañoo dem sax lu mat nangami fan yoo xam ne benn laay alxuraan du wàcc. Léegi saa yu wàcc nag am na ay melokaan yu daan feeñ ci moom ak yooyu. Bu ko defee ñi ko daan bindal daal di jege si, buy jàng loolu yu wàcc ci moom, ñoom ñuy bind. Waaye xadis moom mooy rek lim doon def ak a wax ak a jëf, ak ñu di ko wax ci kanamam wala ñu di ko jëf mu bàyyi ko ca noona. Loolu mooy xadis. Dama naan fi ne léegi loola nag ña ko fekke woon am ca ñu Yàlla may xel yu baax aku yittewoo ku ñor, ñu jàpp loola. Loolu mooy comme ni mu amee ci suñ kilifa yi rek, ni ma koy misaale toujours. Par exemple Sëñ Muntaxa hafizahullahu taala, maanaam doomu aadama day xëy bis bu set di jëf ay jëf, di wax ay wax, ay nit di jëflante ak moom. Léegi ñi ko jege te am yitte ji, ñoom ñoo jàpp ay waxam. Xam nga fi ne comme Sëñ Abdou Lahad Jaxate mii fi ñëw nekkoon na Sëñ Saliou, boo toogoon ak moom léeg-léeg mu nettal la, toog naa bis Sëñ Saliou wax nangam, wala toog na bis Sëñ Saliou def nangam, wala toog naa bis am ku def nangam sëñ bi ne ko nangam, wala ku def nangam sëñ bi wax ko nangam. Maanaam noonu la xadis demee woon ci gàttal. Xam nga loolu Sëñ Saliou doonul ne moo naan kaay leen ma wax leen wala yu mel noonu. Loolu dana koy wax léeg-léeg, waaye doonul ne li ñu nettali ci moom lépp moo naan kaay leen ma nettali leen loo xam ne boo léegi ngeen nettaliwaat ko wala yooyu, demewul noonu. Waaye day kilifa goo xam ne delluwaay la. Léegi entourage bi ko wër nag am ci ñu am yitte, ñoo xam ne ak ñëwu xeluk mën a jàpp goo xam ne loolu mu doon jëf ak a wax noonu lañ ko doon jàppe. Xam nga moo xew ci Sëñ Tuubaa mi radiyallahu anhu, ci bind yi ñu fi def ci bis yu weesu, bisi conférence yi, wax nañ ko fii barki démb.
Allahu akbar.
Ni ma ko doon waxee léegi, lu mel ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu, gis nañ ci ak mujjam jamonoy gànnaar ci yéen ba njaareem, lenn ci mag ñi nekkoon ak moom, ku mel ne sëñ Maxtar Bintu Lo, ku mel ne sëñ Masamba, ku mel ne sëñ Mar Pendo Lo ak ñeneen, daan am yittey jataay yim daan toog di waxtaan ak nit ñi. Léeg-léeg mu jël ab aaya alxuraan firi ko, wala ab xadis, wala mu wax ab xikma wala nangam, wala ay ndénkaan wala nangam, ñuy jël loola di ko yaxalaat. Ñenn ñi di ko nettali na mu ko waxee woon ci wolof, ñenn ñi di ko jël di ko bindaat, di ko soppiwaat ci làkku arab. Xadis noonu dong la demee ci gàttal, waaye doonul ne yonent bi alayhi salaam moo naan dama leen di wax ab xadis wala dama demewut noonu. Léegi nag ci biir xadis yi nag, yonent bi alayhi salaam li muy wax lépp man ngaa jàpp ne ci gàttal mooy tënkaat ak leeralaat alxuraanu karim ca lu ca leerutoon naññi. Loolu rek la mbir mi demee. Danaa wax ne ba ci lii ñuy def ci ku mel ne Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu anhu, ci xadisam yu bari yi, te am ñu ko fi jiitu lool ba noppi xamaluñ leen xadis yu bari. Man nga ko misaal Sëñ Tuubaa mi, xoolal ñii ma la mujj a tudd nii, liñ ñett li ci moom bañ dajale ko ci téere, muy téere yu rëy di lu bari te lépp doon lu wér loo xam ne kenn ñi mu ko nattable. Boo demee ci ku mel ne Sëñ Maxtar Bint Lo, da ciy dolli sax far dat yi dala koy jox, danaan la bis sàngam lu ci doon gànnaar, da lay wax dëkk ba ko sëñ bi doon waxee ca xumaag, wala mu ne la ca barab sàngam, bisub sàngam, waxtu sàngam, ak ngoon wala guddi wala nangam, jox la dat ba. Léeg la mu ne ci weeru koor nangameelu fan ya, wala weeru tabaski wala weeru nangam, toog nañ ab jataay sëñ bi ne nangam. Léegi xoolal ña njëkkoon ànd ak sëñ bi, ñooña ñii mujj liñ ñett li sëñ bi, ñooña nett luñu asaka ja. Yaa sëñ Xaadim a ngi ñu toog, maa moom sëñ Bakki Buso, yaakaar naa lim nett li sëñ bi lépp boo ko dajale woon, yaakaar naa du mat 100 nett li, yaakaar naa ko. Demal sëñ Abdourahmane Lo, demal Cheikh Ibra Fall, demal sëñ Massamba Diop Samb, demal sëñ Adama Guèye, ñooñu ñëpp ku ci ne boo xoolee la waa këram xam ci lum nett li sëñ bi, boo ko dajale du mat 100 nett li. Te ñi mujj ñëw nettali nañ loo xam ne moom lu bare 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 la. Léegi est-ce que loolu day tax rek ñeneen ñi fi jiitu woon te léegi nettali wuñ, kon ñii dañ sikk sàkk seen nettali? Demewut noonu, du loolu, ndax am na yeneen mbir yu ci jeexital léeg-léeg yoo xam ne yuñ mën a dégg la. Kon daal ci gàttal mooy xadis moom mooy ci saayol ñaareel ci diine, ni ko Sëñ Xaadim waxe léegi, amul luñ ci lam-lameeg luñ ci sikk sàkk. Bu dee yow taalibe murid bi wala taalibe tijaan bi wala taalibe xaadir bi, dama naan la sa référence bi gën a gaaw mooy dellu ci sab sëriñ. Yow murid moom, Sëñ Tuubaa ni mu def xadis ak fonk gi mu ko fonk moom jéggi na dayoo. Kon loolu dong war laa doy sëkk ci nga xam ne lu ñu war a fonk la.
Keneen ku dema dem ba ay 2025 mu ñëw fii, koo xam ne xamul dara ci diine ba dara boola jeex, maanaam ay Alxuraan bu rafet dong mënu ko jàng, mu ñëw naan la ay sunna nangam, ndax moom jëmmi lan mooy xadis sax xamu ko moom leer ci boppam. Kooku waroo ko diglu wax dëgg Yàlla di bàyyi. Waaye daa mel ne léegi nit ñi dafa mel ne seen xel daa yàqu ba maanaam ku wax ji bari rek ñu boo yeexee rek ñu diglu la, te wërta demee noonu. Kii wax lu wér la ñu war a diglu, waaye wërta diglu kuy wax lu bari rek. Kon ñu santaat bu baax Sëñ Xaadim ci waxtaan wi ak leeral yi, ñaan suñu borom mu yokk leen a taxaw te gën leen a dëgëral, gën a barkeel xam-xam, barkeel Cheikhul Xaadim. Kon Sëñ Modou, bisimilah, ngeen tëj incha allah.